Télé waxtu woowu la ñu toll, waaye président l'évidence naan maan ma ngi ca ànd ak sérénité. Le Point ci naan maan loo ci manti déggit, choisir république bi du ab trahison, te posture bi peuple bi dañ ko doon xaar yàgg na. Thierno Diop ci Tribune yéene kaay naan maan loo ci manti déggit, moom président Diomaye ak Ousmane Sonko ñaari gardien de la confusion la leen dippee. Thierno nga naan moom premier ministre dafa assumé ni day nekk ci régime bu cohabitation. Foofu nag la confusion ba nekkee. Thierno nga naan ndax sunu constitution ci boppam régime bu cohabitation ci boppam la prévoirul. Peuple bi nag dañoo war a taxaw di seetaan ñii di leen nax, wala dañoo war a rëng-rëng yëngu à tout moment. Ma daana kan ci La Dépêche naan tension, koom gii ñu bëgg ñaabar ñaabar yi def suñu xel naan ma nga jëm ca kanam, dara amu ca. Bor baa nga explosé ba maar day taali. Souveraineté gi nga xam ne ñu ngi ñu koy jaay, ma ni la naxee mbaay la. Relance goo xam ne ñu ngi ñu koy wax daanaka mënta nekk. Juriste bii di banquier, moom it parti bii di dund def na analyse goo xam ne roñ-roñi gëm rek, critique discours officiel ba, choix budgétaire yi nga xam ne imposé nañ ko. Ma daana naan dara ci guuta la ñu jëmale, waaye tam di woote ab sursaut stratégique goo xam ne buñ ko deful lambaay mën na ñaaw bu baax a baax, ndax crise ci boppam la ñu am ci finance publique yi. Te it coow lu moom moo di dañoo tranché wul nag ci ñaari option yoo xam ne lii moo ñu mën a tàqale guuta gi ñu nekk, mooy restructurer dette gi ngir retrouver marge yu manœuvre yi, wala it wéy di rembourser, te xam ne it kon xojug budget moom ñaabar ñaabari tàbbi ci duñu tigi ko faw. Te naan ak lu mën a am, FMI moom dëdd nañu, joxuñu benn financement. Ñu wëlbatiku ci marché yoo xam ne xam nañ dëgg-dëgg ne condition ganuy lebee day cher ba jéggi dayo, te it kon day gën a yokk guuta Sénégal ci wàllu koom nga xam ne tàbbi nañ ci. Ma daana naan tension, lii ñu nekk nii, mani la bun jëlul geneenuk yoon lambaay ñaaw ci ñun. Waa Grand Place waxtu woowu naan man contre attaque de moom moo am ci défense ba jëm ci scandale bu ASER Intermac ga. Yéen kaay bi naan man déballage goo xam ne gu rëy la war na am 5 fan ci weeru mai gii, te kenn du ko def na ku dul collectif yu avocat yu AEPO Sénégal ak Intermac yi. Boobaak léegi kenn déggul ñu wax ci mbir mi, yeeyuñ ci yàbbiwuñ ci. Fas nañ yéene génn ci patt googee ci conférence de presse 5 mai gii. Contre offensive goo xam ne dees na ci annoncé loo xam ne loxo mën naa dar gémmiñ à tout moment. Mbir yi mën a sàllar ñi ku leeral scandale bu ASER ak Intermac gi, ña nga xam ne ñooy défendre homme d'affaires bii di Seydou Kane. Yéen kaay bi naan man tension, ay révélation yu doy waar yoo xam ne dinañ ko teg ci argumentaire yu dara dul dindi, dees na ko indi ba maar de Italie. Ay relation contractuelle diggante partie prenante yi ñu leeral ko, chronologie contrat ASER yi ñu détaillé ko, leeral ñu am ko ci flux financier yi nga xam ne teey na xel, rawatina dëgg yi nga xam ne moo am ci 37 milliards yu ASER yi. Intermac ban rôle la am ci scandale gi? Révélation yi nga xam ne yépp yu technique lay doon te ñu ne ci woon pat. Yéen kaay bi naan maan ci lii lépp dees na ca ñëw. Yéen kaay bi des média bi naan maan ñaabar ñaabaril dem ci l'hôpital Gaspard Camara, kaas gaa nga mel ni tulleeg màlle. Gaaye nee nañ médecin chef ba daal daanaka ay ambition partisane la jël, privilégié leen, jël priorité sanitaire yi teg ca gannaaw. Ak lu mën a mbokk ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.